Ko nangu, jàng nañ te fekki nañ leen.
Exactement, loolu la. Tey dirigeant yi nga xam ne moom la ñu am, loolu laataa ñuy ñëw au pouvoir la ñu ko commencé wax. Bi ñu ñëwee au pouvoir, ñu confirmer ko, réaffirmer ko par des actes très forts.
Naby Vision.
Je pense que tey président Macron, li nga xam ne moom la wax, il a été non seulement arrogant, maladroit et impoli.
très arrogant,
Impolitesse boobu muy wax naan ay on a été poli ba sax ñun dañoo yaru sax ba ñun bàyyi leen ngeen waxal ko seen.
Mais sans ñun doo leen dara.
Sans ñun doo leen dara. Il nous a insulté, il a insulté l'Afrique. Et heureusement que nous avons un premier ministre bu nga xam ne voilà, jël na ay matuwaayam, tontu ko tontu ba mu ko war a tontu. Tontu bu nga xamante ni nii fàttali na ko suñuy maam ba ñu demee di leen wallu ñoom ba seeni maam naroon a dugg ci loxoy ñi nga xam ni moom moo di allemand yi. Yaakaar naa ni suñu tirailleurs yi barki démb boo njaay lañ leen di sargal, ñoom waa France reconnaître ni massacre bi nga xam ni def.
Yéen a ko déggandoo, Malick Thiandoum de daa mel ni mu ngi daanu leer. Lii nag dama see kontaan. Xam nga lu tax? Ñoom ñi nangul loon Ousmane Sonko démb, tôt ou tard dinañ ko nangul. Tôt ou tard dañ ko nangul bëgg Sénégalam, tôt ou tard dañ ko nangul fullaam. On n'aurait jamais entendu ça de la bouche de Macky Sall, jamais. Lii doo ko mës a xalaat Macky Sall wax ko. Kon nangu nañ ne premier ministre ku am fulla la, ku bëgg réewam la. Donc yéen a ngi dikk ndànk-ndànk. Vraiment, pour ñu ko xamuloon, démb Ousmane Sonko lekk rek la deful Macron. Démb lekk rek la ko deful, waaye wax na ko boppam, ndax Macron da ko ne: ah, ñun de bu dul woon ñun, yéen du ngeen dara, yéen africains yi. Waaw, te suñuy soldats dee nañu ci xare bi ndax défendre leen yéen africains yi. Ousmane Sonko ne ko bu dul woon ñun, France actuellement allemand ngeen di làkk, ndax suñuy maam ñoo leen libéré de l'occupation allemande. Mu tontu boo xam ne tontu bu dal la ba gars yi koy ngawti ngawti ci àddina bi, ba ñoom waa TFM ñuy daanu leer. Moo tax sama gars yi, Ousmane Sonko moom ku ko yab rek danga ko fekk muy nelaw. Waaw, c'est un Africain, un panafricain, un Sénégalais.
Naby Vision.
Voilà, il n'a pas peur de dire la vérité. Donc l'armée française va dégager. Kooku moom bu leen yeboo ngeen xam ko. Donc di delloo njukkal nag peuple sénégalais, parce que jàpp naa ne bu ngeen jugul woon xeex, kon lii tey du am. Parce que jàpp naa ne armée française jóge Sénégal, loolu c'est historique. Depuis 1960 ñoo fi nekk, toog ñu li naan taxaw suñu xef yi, nekk Dakaaru Njaay, am fa ay hectares ci zone stratégique yi. Incha Allah ils vont dégager. Seen xool nag neexul, parce que bu ngeen xoolee Macron sax xam ne borom gémmiñ guy nàcc la. Donc sama gars yi, ngeen xamee ko noonu. En grosso modo loolu mu doon discours Ousmane Sonko bi. Je vous remercie.
Moom day faal, kenn mësu koo jam naa ni de, kenn mësu koo jam naa ni. Emmanuel Macron waxe réewandem jooju mu wax, Seydina mu sell mi delloo na ko ca cëram, roof na ko ci gayat. Waaw, Emmanuel Macron nee na président Afrique yi bu seen pays souverain nañ ko sante France. Ba doolaa tax nag ñu fàttee sant France. Seydina ne ko ñu fàttali ne la France ci boppam kay moo baadoo la waroon a sant africain yi te santu leen. Moom mi nga xamante ne ca deuxième guerre mondiale ba africain yee dikkoon défendre leen.
Naby Vision.
Bañ génn ci mbuumu jàmm. Lu dul woon loolu, tey jii seen réew mi ay almaa ko yilif. Ah waaw, te muy lu wér, ndaxte dinaa leen dugalal léegi benn photo.
Rahmatullah mbokk yi, patriote yi, maa leen di bëggee te di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jërëjëf Yàlla sunu borom, jërëjëf Sidna Ousmane Sonko. Nii la àdduna, Yàllaa ko moom. Yàlla rek la ñuy ragal, Yàlla rek la ñuy jaamu. Tubaab yi liñ bëgg bu ñu ko nangu. Ab africain yi Yàlla da leen a teral, surtout sénégalais yi. Yàlla teraanga bi mu ñu defal bu ñu ko benn doomu aadama xañ. Emmanuel Macron da doon jaay indiscipliné, yaruwul. Seydina Ousmane Sonko, fi nga fëgg baax na, fi nga xàll yoon la, doxal leen, ñu ngi seen ginnaaw. Ñun seen su patriote bi bëgg réew mi te di ko dund. Amuñu complexe benn tubaab, amuñu complexe ku Yàlla bind te yaa ngi ñu koy wan yéen yi ñuy suñu ay njiit. Noonu la, doxal leen. Yàlla Yàlla defal leen jàmm, Yàlla Yàlla defal leen ndam te defal ñu ko ñun ñëpp. Bu ñu am complexe ku Yàlla bind. Saa bu tubaab bi fëggee ci taabal ji bëgg ñoo jaay ak xamadi, fëgg leen ci taabal ji, jaay na leen hey, fii lu ngeen fi andi mu ngi fi, ab yara ngi fi, lépp a ngi fi, lu ngeen andi rek dañ leen koy delloo. Sidna Ousmane Sonko, Yàlla sa jàmm yàgg. Mais Emmanuel Macron dafa indiscipliné, di jaay affaire reewande. Fi nga fëgg baax na. Tubaab yi ma ne bu doon toon ak africain yi heure bii nii foofa Allemagne lay tudd, mooy France. Ñoom nag bu dee dañoo wax ñàkk xamadi loolu bëgg ñoo fontoo. Fi nga fëgg baax na.
Te ñun ñëpp ñu ngi seg ginnaaw, doxal leen, bu leen am complexe ku Yàlla bind, surtout tubaab bi. Alors luy problème bi? Àdduna Yàllaa ko moom te jox nañu teraanga. Lu ngeen bëgg yéen complexe yi naan nii nii nii? Seydina Ousmane Sonko, fi nga xaañ fu baax la, te boo amaatee leneen loo fa xaañ, xaañaat ko fa, incha Allahu rabbi.
Seydina Ousmane Sonko ak Emmanuel Macron, ay sama waa ji, sama waa ji daal bàyyiwul kenn. Seydina Ousmane Sonko daal ban bu rëy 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 la daajal président bu France Emmanuel Macron, dëj ko ca. Xam ngeen ni base militaire France yi newoon fii ci réewum Sénégal ak lenn ci réewu Afrique yi, fi mu ne daa mel ne dañ leen a commencé dàq, rawatina réewum Sénégal. Loolu moom leer na, président bu Diomaye wax na ko, premier ministre Seydina Ousmane Sonko wax na ko. Président bu France nag Emmanuel Macron dafa wax ne loolu réewi Afrique yi ak France ñoo ci waxtaan ba juboo. Loolu nag moom la Seydina Ousmane Sonko gontu tey yàq lu mel ne xeteme Emmanuel Macron. Nee na ko xawma ban réewu Afrique de, waaye Sénégal bokku ci. Sénégal moom waxtaanewul, Sénégal waxtaanul de. Sénégal dafa xam ni réew mu am indépendance boppam la, moom boppam, mën a gérer sécurité boppam, xam ni France defu fi dara lu dul yàq. Mu ne ko acca dellu sa réew.
Naby Vision.
Yamu ci de, moom Seydina Ousmane Sonko nee na ko Emmanuel Macron, gis nga réewum France, daanaka réewu Afrique yu baree bari yu am insécurité tey nekk ci guerre, réewum France ko tax. Maanaam ñoo jaar ca suuf jaxase askan wa, samp fa ab guerre, tudd ci Libye ak yeneeni réew. Yamu ca moom Seydina Ousmane Sonko nee na ko France daa war a sant réewi Afrique yi, ndax ba ko Allemagne naree sonal, néewal ko doole, mu ñëw fii ci réewu Afrique daal di forcer ay ndawam yóbbu leen foofa ngir ñu protéger ko. Ba tey jii France di France. Bu dul woon ak doomi Afrique yooyu, mën naa am jamono ji France moom leneen la ñuy wax ci, waaye du doon France tey jii ci Yàlla. Seydina Ousmane daal, boo bëggee dégg dëgg, baabu rëy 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 la daajal Emmanuel Macron, ne ko toogal fii, lu ne la ko yàq, waaye tamit dëgg yu xonq curu nag. Waaye merci, waaye merci Seydina Ousmane Sonko, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla sàmm la.
Naby Vision.
Lii lañ manqué woon, ful la mooy jaay daqaar mbaa ma ñam ñeex jeex.
Parce que Sonko li mu wax du dëgg. Amul na.
Macron tamit lim ñu wax.
Non,
lim ñu wax tamit, waaw, lim ñu wax tamit du dëgg tamit.
Non, mais Macron, mais ñoom te mais yow du waxtaan bi.
Waaw, du waxtaan bi. Macron tamit lim ñu wax.
Non, xam nga man lan moo ma jaaxal?
moo ñu sosal, ñu sosal.
Xam nga lu ma jaaxal mooy lu tax c'est pas Bassirou Diomaye Faye qui a répondu.
Waaw, en tout cas daal Macron lim ñu wax.
Mais Macron li mu wax.
Macron lim ñu wax du dëgg.
Macron nee na gars yi, ils n'ont pas été reconnaissants.
Waaw, ba pare teg si nee na Afrique, surtout Sénégal, bu demee ba mel nii, France moom moo tax. Mais ñoom ñoo ñu pillé, ñoom ñoo pillé suñu ressource.
Mais ñooñu pillé avec la complicité de tes présidents de la République.
Waaw, ba léegi, ba léegi.
Man ñooñu laa gën a respecté que suñu ñi ñu jiitu.
Ñoom ñoo ñu reconnaissant wul parce que déjà suñu franc CFA bi.
Déglu ma, ñooñu forcé wuñu, déglu ma bu baax. Ñooñu forcé wuñu mbir mi. Dafa am ñu ñu doon négocier, doon jiite sa réew, doon sacrifier sa réew, yow di jaay sa réew. Ñooñu ngay waxal yow. Te ñooñu ñi ngi fii. Am na ñoo xam ne génn nañ àdduna, am ñoo xam ne am nañ histoire. Mamadou Dia li mu bëggoon def yépp dañ ko empêché.
Naby Vision.
Dañ ko empêché parce que dafa am ñoo xam ne ils étaient soutenus par la France pour ñu def liggéey bi. Ñoom ñëw ñu forcé. C'est comme l'esclavage, ah. Cheikh Oumar Diagne am na lu wax lu mos am solo un jour. C'est comme l'esclavage. Ñan ñoo doon